Salaatu ak salaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmi ddin. Alhamdulillahi al-qudusi fi ghaybil hahuti al-mutajalli bil asma'i was-sifati fi hadrati llahuti al-maqbudi fi alami al-jabaruti wal malakuti wan nasuti. Wassalatu wassalamu ala man inbasatat fihi hazihi al-maratibul khams wa ala kulli man amana bi min al-jinni wal ins. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nasal. Ahlan bi mihrabil wujud, ahlan bihi aynu shuhud, ahlan bi shalik alwadud wannaasili munasali. Ataytu li baytillah walbiiri wassafa li asha wa qasdi an ara manzilan nasal nasala rabbi li yubayyin mala bi mal'il hajji hiina nasara saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin. Ñun ñëpp xarajna wal fadlu lil mutaqaddim. Ta'aqqara ba'd rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin xayral qalba wal luba. Mbokk yi ci lislaam te may waa asamaan, mbokk yi ci liimaan te may waa suuf, mbokk ci lisaan te may waa jaww, mbokk yi ci ihsaan ihsaan te may waa. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak jëmmam, littihaadi ismi wal musamma. Ñu ngi am mbégte lool ak kontante lool biñ toogee fii ba léegi. Yaakaar naa ne képp koo xam nga moroon nga Yàlla war ngaa màndi, ndax li fiy jaar ci ay borom xam-xam, ci ay xikma yu génnee fii tey ci benn ngoon su gàtt si rek, ma ne doy na nit mu dund ko un an te du jeex. Waaye gannaaw loolu yépp na ñu ngi gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qawlan wa fi'lan. Ñu ngi gërëm Cheikh Ahmad Tidiane ci harakaatam ak sakanaatam. Ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim bayna ijaadi wal imdaadi. Kon ñu ngi ndokkeel mboolem gaa yi baax yii ma tudd, ñii nga xam ne ku leen weddi weddi islam, te Ku leen dëggal dëggal islam. Gis nga islam ci boppam Yàlla mën ko sakko leneen lu dul islam da ngay perte. Tey ñoon gannaaw islam lañ jël tariqa, jël xaqiqa, jël maarifa. Kon loolu lu muy niru delloo ci aaya ba nga xam ne kon islam brut la. Brut nag ca ngay génnee gaz ak pétrole ak essence ak yu mel noonu yëpp, pétrole brut moo koy génnee. Kon islam itamit brut la, charia moo ci génnee. Yonent Muhammad indiwul islam, charia la indi. Cheikh Tidiane tariqa la indi, Baay Ñas xaqiqa la indi. Ñetti ñee ngay boole door am islam. Bàyyi na jamhu shariati maha tariqati ila al haqiqati orran wasiqa. Kon mbokk yi, dëgg-dëgg islam neexul xam. Man li ma jaaxal ci islam, ay nit ba léegi ñu ngi taxaw dër, samp seen ndënd, samp seen tiifi, ne mbir mi sunna kese la. Sunna mooy liir ba ko jur na tudd màgg, waaye su ma nee màgg nag day jël tariqa, gën a màggaat jël xaqiqa, demee nag ba nekk ca dayo ba nag jël maarifa bi ci bopp subhaanahu wa taala. Lii mooy diine islam. Moo tax bàyyi radiyallaahu anhu, waaye wax na ko léegi. Xam nga bàyyi bu jàng naan sama bisu tey bii, sama jamono tey bii, maa ngi fii ci Kaolack. Lan la bàyyi bëgg a wax foofu? Ah, xam nga tey Baye Niass bu ngi feeñ Kaolack, démb fan la Baye feeñoon? Ak bërki démb ak suba gannaaw suba.
صلاة وتسليم بتيب المدمق يومك ممن لا رب اليوم قوله.
Xam nga lii dafa leer. Salaat, julli, wa taslim ak sëlmal bi tii bi mu dembox mooy parfum gëtt boo xam ne dafay neex lool. Mi man daa yow ma alkawlaki ci koo xam tey këram mooy Kaolack te ma man Cheikh Ibrahima. Kon bàyyi démbam fan la, ëllëgam fan la. Dem ba mu yàgg ci ëllëgam bàyyi woy ko ma ne fa maa ay suma bi Kaolack saawiya jiiratuhu awla naqa dammaha Rawdu.
فما عيش من أمسى بكون قزاويا وديرته هلا نقى دمها.
Léegi bàyyi naka la ñu amee lii? Bàyyi ne indi it rasulullahi musnadi hissan wa maanan wa ma arju siwa sanadi.
إن اتخذت رسول الله مستندي وما وما أرجو سوى سندي.
Man Cheikh Ibrahim jàppal yonent Yàlla Muhammad mu nekk sama wéeruwaay. Hissan wa maanan, ci zahir baat yëpp, hissan wa maanan, ci yaram ak turu yëpp, yonent Yàlla mooy sama wéeruwaay. Xam ngeen yéen ñi ñëpp topp kenn ko ne foo wéeru. Xam nga ne yaram boo mënul ruu day daanu, du wéeru. Kon ruu kan la? Kon ne kenn ku nekk ci ñun fa ma wéeru nii, ci kaw kan la wéeru? Lii ma yuntu bu teew loo moo tax bàyyi way bi. Waaye nag naba samaanu wa abda
الزمان وأبدى كل مغضلة ومن يجد خير الخلق لم يجد.
Bàyyi ma naba samaanun, jamono dafa tul ande mboolem gàllankoor yi, gàllankoor yi jamono yi ñii naan tariqa bi daalaak xaqiqa nekkul dëggal, maarifa du dëggal, lépp jamono moo la gàllankoor. Ci bëggee mucc, wa man yajid xayra xayral xalqi lam yajid. Soo bëggee mucc ci lii, yonent Yàlla Muhammad na nekk sa kanam. Yonent Yàlla Muhammad nekkul koy dee te moom du feebar, du gëmmentu, du nelaw. Waaye Yàlla moo ko moom. Yàlla du gëmmentu, du nelaw. Yéen a ngi yem Yàlla. Yàlla waxut boppam, yonent bi boppam dafa ne allahu Yàlla. Allahu mooy kan? Allahu du Yàlla, allahu mooy yonent. Laa ilaaha dara am ilaahu mu dul moom. Lu la tey bëri ko fii allahu pare def ko huwa. Huwa mooy xay, ruu mooy xay. Yonent laa taxuzu sinatun wala nawm.
Du gëmmentu, du nelaw. Mooy lan? Nekk ma ma soo gëmmentu ma soo ki nelaw ba faw ne kenn du ko gis mooy ma jóg. Kon yonent sax mooy kii, waaye du Yàlla. Kii bu leen nekk moom la Yàlla wax yii moo ko moom. Baqara ba Naasi, billaahi lépp yonent la.
صل على من حمره لم يدره وصوره من نوره وصوره من له إلى علي.
Lii benn waa ci waxu bàyyi salli ala man humaru lam yadrihi wa suwaru min nuurihi wa suwaru madhun lahu min Ali. Kon xam nga Ibn Xattaab bàyyi mu ne xamul ko yonent Muhammad, xamul ko, xamul ci moom yonent dara. Ndax Omar Ibn Xattaab dañu wax ne mooy deuxième puissance ci l'islam, te ki bi yonent sallam feebaree feebar ba ko war a rey ci sax yonent du dee. Yére ba mu soloon liggéey ba màggat lu summi ko, loolu gaa yi suul jëm Madina. Waaye yonent sallam kenn du ko suul. Yonent daal Muhammad nekk ku ñuy suul, yére bi lañ summi la summi moom. Xam nga yére bii tey dama koy sol tey moo weex, mais su boo liggéey mën naa ko summi sol yére bu xonq. Yonent moom itam ba mu liggéey màgg ba liggéey ma jeex dafa summeeku, lañ summeeku yére boobu nag lañ suul Madina, waaye yonent sama ngi dem fi intiqaal fil kawni ba'da intiqaal.
لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال.
Lii mbindam mbaay la, bàyyat la lu wax mu ne lam yazal nooruhu bi hayni illaahi fi intiqaali fil kawn ba'da intiqaal. Yoon dafa sax bi ñëwee ba Sénégal dafa ñuul kukk, ca Faas dafa xonq coy, ca Makka mu weex tàll. Fa mu weexee la ni sharia, fi mu xonqee mu ne tariqa, fi mu ñuulee kukk mu ne xaqiqa. Moo tax bàyyi ne la waqat tamma fati hindama waqad hanat, bàyyi moo tax fama sharqi bi dem fuñ dem lu tax bàyyi ma ne ilal zammi sa yi walim la pourquoi pas waaye ni yow ma ay ni Muhammadu sarra sirruhu fi haykal waruwaay.
وقد تم عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قدائي، فما قدموا في الشرق والغرب فالفتر إلى مكة إلى السم رسائي.
Waaw, walim la
ولله وعيني يوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي.
baax na foofu. Mbokk yi génne li bàyyi wax nee na mboole ko jógee penku ak soxu, ñi jël avion mbaa nga jël bateau mbaa nga jël oto raay mbaa nga do ak tànk, yéen ñëpp xetam génn xetu ci mag. Bàyyi moo ko bind mu ne xet moo koy ay ñu ngi wër dem mag du sa fekk mag fi Sénégal toog. Mu ne pourquoi pas waaye ni yow maa ngi ni Mamadou xeta bàyyi googu nag mooy lan lan xet ak Cheikh Ibrahim gi. Demal ca beneen woy mooy firi woy bàyyi dem ci beneen woy mooy taallaq bil amin yenal kul may wax bi sami ariji.
فمن يتعلق بالأمين محبة من كل ما يهوى بسم أريد.
Bàyyi man yow mi ay ci yonent Muhammad pour gis maa xam ko mën naa am, waaye condition bi xam nga lan la mooy fon sama xel man Cheikh Ibrahim. Ah kii moom sañ-sañ fon sama xel man bàyyi cegem yonent Muhammad. Ñu ne ko bàyyi lii xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne mahabbatuhu quuti wa unsi wa nusrati wa dirlisi yabqa bi doon furuji.
محبته قوتي وأنسي ونصرتي ودرع الذي يبقى بدون فروج.
Lii moo tax bàyyi taxaw fii ma ne sunna ko yore yonent bi ci lépp ngay roy, lépp ngay roy mbaa nga loolu lii ci yonent bi xamul yonent bi bàyyi dafa yonent bi ci lépp. Bàyyi moo tax fii mu ne yu ariqu nii zikra soro bi makkata wa qad kittu asri aw saytu kasalik.
Bàyyi na saraytu bi ruuhi aqata fi jisma ahmadin fatamma liqaawu bayna sani hunaalika hunaaka tasarruhu bisimi faaniyan safali waxtu fiihi ba tahalluki. Mbokk yi, lii mooy lan? Saraytu bàyyi moo tax ci awlu xilaaf la taxaw. Bàyyi ma nga taxaw ci awlu xilaafa, te loolu wax naa ko léegi, man xam ne Ibn Xattaab yi sa feebare yu sax dafa toog ab jamono mu dem fi ñuy tuddee fi ngay taxaw nu mu tuddati Arafa. Alxuraan wàcc man ko ne al-yawma akmaltu lakum diinakum, tey sa diine mat na. Waaw, lu man kay mat na rek. Waaye yu sax dafa dem bay bëgg a faatu ne gars yi jox leen ma big ak fooy ak daxa ma bind loo xam ne koo topp doo réer. Waaw, kon lan la war doon loolu? Seex Tijaan la feeñ fii ci Faas ne lan yonte doon lay gars yi lan la? Mu ne mooy xam-xamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bàyyi feeñ fi Sénégal ne man Cheikh Ibrahim yonent bi mu laajee lii maa ko jox fooy bi, maa ko jox daxa ji, maa ko jox big bi. Bàyyi wax de ñu ko bàyyi bindal mu ne lan bi joota mayaat xat zakirtuka mawhinan wa qad naama kullu naas wal xam yurjëf yoone su nii tirsi fooy baa ngoog wa hibri daxa jaa ngoog wa misbiri big baa ngoog waan su ma dina uddumu u kaf kifu. Kon mbiram bàyyi lii la, mbiram bàyyi, mbiram bàyyi du ay jàng ay wuy rek taxaw sama wuy taxaw déedéet de. Bàyyi gis mbiram mi ay xaqiqa la, woy yëpp xaqiqa la. Bàyyi woyul daray saahir, Bàyyi ñes woyul daray saahir. Yaa ummuka wafdun fa mu jëm xatawal arataayir ilal musal ma moot. Kon yaa ummuka mooy lan? Jublu na la ay mbooloo, mbooloo lan? Mbooloom sariya ak mbooloom tariqa ak mbooloom xàq, ñi ñëpp bopp nañ jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent mooy kan? Kon ki feeñ Màkka mazhar la, kooku shifa la. Ki feeñ Faas mazhar la, ismu la. Ki feeñ Sénégal mazhar la, mazhar zaat la. Li yëpp mazhar yonent sallallahu alayhi wasallam. Ana yonent bi la kon baan yonent boobu nag fekk daf leen réer, man bàyyi maa ko denc. La in xaaba ankum sal habibu fa innahu bi qalbi. Kon ku bëgg a gis yonent Yàlla Muhammad ci bàyyi ngay ñëw. Te yonent sax bàyyi nee na man bàyyi maa ko jur, man bàyyi maa koy jur la wa jur. Muhammadu humdati, Muhammadu wasari, ana tufayluhu wam ni musamaaw.
محمد محمدي محمد وزري أنا طفيلي يقول مسمى.
Moo tax kon ku bëgg a xam bi nam bàyyi dëgg-dëgg da nga am foo jaar dem. Xale wax ne ko sax ba léegi laxasal yow taale bàyyi bi, jël sa saak yow taale bàyyi di wut yonent Yàlla Muhammad ci kaw suuf si. Yonent Yàlla Muhammad sallam deewul te du dee mukk, buy dee addu tukki, buy dee addu tukki. Waxtu woo déggee ñu ne Yàlla faatu da yonent faatu na, mais fii Yàlla ngi dund, yonent bi ngi dund. Bàyyi moo ko wax ci lamiñ boobu mu ne fu Yàlla ga egg rek yonent egg na fa. Te nag yonent sax Yàlla ñu ne Yàlla kenn du ko peeg. Yàlla mu ne allah ne bi ko seen mahitul ma Yàlla maa peeg lépp. Bàyyi na ko ba gis naa ko peeg. Ahata bisir xaqi ayu ihatati bi kulli fuhumi wal mahani wa huwa kanz.
أحط بسر الحق أي إحاطتي بكل فوم والمعاني وهو الكنز.
Moo tax bàyyi na ko xayaalun sara am xala taybata kawlaku chamamtu arjal asimi fa uriqu.
خيال فلا أقل لطيبة كونه شممت أريد الهاشمي فأرهق.
Waaye léegi kon bàyyi moom li wax lan la? Xayaalun sara, xayaalun mu ne ceene moor yeen wala boog soal la ndool ba Kaolack mu ne béppët dem da wàcci tey bañu seen tey ba rek la wax, waaye tey bañu seen ndax Kaolack moo naaw dem tey bañu seen wala lu xew. Lii soal bu leer la. Lan mooy Kaolack bon su boobaa ak lan mooy tey bañu seen? Moo tax ba bàyyi tukki tukki bi yàgg ma mu ne ko li pekkee na min kan bi sinin naa yoon. Xoolal ñett la indi. Li pekkee na min kantoona bi siinin naa yan wala kaw ko tëddoo xat abanti hara. Ana Kaolack kan la? Fan may Kaolack? Kaolack mooy muntaha dunya, muntaha dunya fi àddina em mooy Kaolack. Bàyyi ko binde àddina fi mu yem Bàyyi mu ne mooy Kaolack.
لبيك تلبية من وادي العرفة من كون منتهى الدنيا إلى عرفة.
Foofu ñetti facette la. La bayka wax la talbiyatan min wasa arafa muntaha dunya ila arafa. Léegi nag lan mooy Kaolack ak muntaha dunya ila arafa encore boole ci. Kon nañ sant Yàlla baax. Kaolack du lii. Kaolack ci dëkk bàyyi la bokk, waaye lii la Kaolack. Te bàyyi mu ne Kaolack anamu kenn ku gis Kaolack. Mu ne boo demee Jaleñ ne du Kaolack, nga dem Passoir ne du Kaolack, nga dem Medina Baye ne du Kaolack, kañ nga gis Kaolack yow? Loolu li muy firi mooy soo ne lii du Yàlla, lii du Yàlla, lii Yàlla, ana fooy gisee Yàlla kon yow? Jàpp ci li nga njëkk a gis ne mooy Yàlla, mooy Yàlla ba yëg ba Yàlla effacé la.
فإياك والإهرام عن كل صورة إذا رمت من سر الوجود اللقاء.
Loolu moo tax bàyyi ne man Cheikh Ibrahim dafa aaram ci man Cheikh Ibrahim nga may tëkkale keneen ci yonent Yàlla Muhammad ba mbëggeel ak xam jëlal fa ma rama darki.
فمن رام دركي في سياق نبينا فقد رام أمرا مستحيلا محرما.
Bàyyi ma ne fa ma rama darki fi ishtiyaaxi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharrama tifaqan la arab. Kon lu tax bàyyi wax wooyu lan la? Delluwaata ci wuyu baay ba ca débu ba bàyyi nekk yu ndaw sam ca asal te Yàlla bindugul dara. Lu bàyyi wax xat xat mooy lan? Xat rek ngay wax xat ca dëgg dëgg dëgg. Ahbabtuhu hatta arani kuntuhu. Bëgg naa sama waay ba xam ne man maa ne moom moom mooy man te Yàlla bind ko jamono bind ko barab. Foofu la ma ñu fan la, la ma ñu asal la. Moo topp yonent bi sax ba asal jeex mu dugg nubboo, mu ne ko fa jawatu taha Ahmadu Budir Nasri. Nubuutu jeex mu gën a wilaaya wa jawaroo shi'ri. Wilaaya jeex mu dégg xelal Cheikh Ibrahim bàyyi mu ne wa jawari nii bayta. Ci kër bàyyi la dëkk lii ak yonent sama say sax. Léegi nag bi bàyyi xilaafa jeexee ba war a génn nag maqaam bi ci kanamam, ah mooy nag léegi nag ba daal lii mu hayya an habani wisaalo wa man naala sirra Mustafa ak sara samta. Kon ku ne bàyyi amul xalifa juum nga lu bari. Te bàyyi wanante na fi benn wanante jàmbar ko ñëpp. Lan la wax ci wanante bi? Wanante bi ana ayna ramada.
أين الرملاوك لوصاله أين لي من قلوب هذا الجهاد.
Lii soal la pour tale baay yëpp. Bàyyi moo ne ayna ana ramada, man bàyyi dama warante te waggax lii wisaal li koy tuuf mooy jokko yonent ma say sax. Léegi bàyyi nag def suwaa ci taalibe bi mu ne ay lii min ko bi asa kiyaani ana kenn see bay tufaay li inna Ibrahima ibnu Abdul ilahi taaliban min ka fooso bi wisaali yaa ba xasam al karim abal kulli fa julli bi nal asal wisaal. Mbokk yi, ana Cheikh Ibrahim, ana yonent bi? Yonent bi du fi jógee. Ana siwaahu? Ana yonent bi? Ma ne ana siwaa yonent bi ba muy am boobu ay na amagul. Moo tax bàyyi ne kon nag man Cheikh Ibrahim damaa toog di xattamante moom. Uxaatibu xayra naas wa huwa mahi wa qad wajamtu wa shi'ri lil maqaama yushu. Man bàyyi damaa toog ñu sam toog may xaatamante ma di waxtaan moom nii jaar yi wax sa laa ma naam. Bàyyi ko binde gars yi uxaatibu xayra naas wa huwa mahi wa qad wajamtu wa shi'ri lil maqaama yushu. Beneen lu bàyyi waxati, bàyyi waxati na ne ci yonent Yàlla moom sa islam nee na yonent la moom Baye Niass moom ba muy ànd ak moom ca asal booba Yàlla bi ko dara. Bàyyi ñu ko bàyyi lan la mu ne booba Yàlla rek fi nekkoon yonent ëmb yonent sallam ba muy bëri fa taxaa tajli zaati, fa taxaa tajli zaati bal huwa haynuha fa moo ko xaali mina kasa malakut.
فهو تجلي بل هو عينها فملك العليم
Bàyyil booba bàyyi mën a buruusu tajli zaati awwalu xaabidin wasu axwaal fi basti wal xabdi.
بروز التجلي أول حامل
Hadru Muxtaar aynan li haiha fa hiya haa utadaani fa hiya luy gaay ha ñaari ay pourquoi kon haynu ha in xaqu xaqin taalin bi sol saadi shifa saadi xaqan rubutan laysa li saadi fa huwa kooku mu xalo baraya qabla takwin kiyaani. Jërëjëf mbokk yi, ndax lii du wuyu baay bi sifaati saatu xaqan rubutan laysa lislaami. Yonent sam dafa niroo Yàlla, bàyyi woy na ko. Man ma ne bàyyi dafa niroo Yàlla, gars yi inkaar ma. Lu waral loolu? Bàyyi dafa niroo ak Yàlla laa wax, ñëpp a koy inkaar, te bàyyi mu yonent moo niroo Yàlla. Bi sifaati saati xaqan rubutan laysa foofu kooku moo tax bara xamante ko ne kiyaani. Bàyyi ne taw fi nga ne indi nii tawkiid la qablal baraya huwa suru jinaani huwa akli wa sharabi huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kansi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubu'i wa qusuuri huwa xayr ustadi. Dem ca kanam mu ne ko rubu sin bin kuntu arju wasluhu suma jafani mazzaqu jëlli jahaaran arjoni doona san bin xayran hubbu taha fi jinaani. Ay mbokk yi, lam yenaa loo ñu ngi leen di gërëm bu baax, di wax ne mbiram Cheikh Ibrahima mi mbiram xam-xam la. Bi nafsika laa bi aslika kun sharifan fa ma yegg fii min sa wilaadi. Bàyyi mooy du askan, da ngay sant Jóob jël mbir bay dem, ndax bàyyi bi mu bëggee génn jamono te bàyyi du dee, bàyyi du dee te moo ko bind. Bàyyi moo ne isan sarrafal waaruna an def ni gis bakki bii li yow ma liqaay. Bàyyi moo ne bis bu ma génnee sama subee sama yére bi, yére bi bàyyi da ko sol, ki ci kii wax mooy bàyyi, waaye yére bi nag da ko sol rek di ko liggéey. Ba màggatee bàyyi subi yére bi daw, gars yi na jël nag panga panga sang sang naa bàyyi leen suuf, bàyyi na déet loolu du man de. Isan sarrafal waaroon han def na jusiyati bakki bi ahya an li yow ma liqaay. Kon ana Cheikh Ibrahim? Kon bàyyi ñu si mii ñu ma ko réeral naan bàyyi mbiri bàyyi nii fii la yem fa la yem fu mu xem, bàyyi fu mu passé ak fa la yem. Bàyyi nekkoon ca asal Yàlla naan kuntu kanzan, yonentu naan kuntu nabiyan, Cheikh naan kuntu waliyan. Bàyyi na déedéet, bi kanziyatin xat kuntu qabla taharrufin taharraka Min saa sirri maakana zakina waaye nag bi saakal bata tashtiitu min nahwi sirri. Bàyyi mu ne woo lépp man zaga samani illaa huna zamani fi makani wa makani fi zamani. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Alaaji Abdoulaye Niass ak maam su jànq nañ jur nañ masuru Cheikh Ibrahim. Waaye bàyyi am na balaa ndey bàyyi di am. Bàyyi am na dem balaa ndey ak bàyyi di am. Bàyyi ma mag ndey ma mag bàyyi. Ndey yëpp bàyyi leen mag, bàyyi yëpp bàyyi leen mag.
Bay ama
Waaw.
kuy sa
Waaw, téye ko, téye ko, téye ko foofu. Nee na amaa saat ba nga fay nekk yow bàyyi kan mooy sa dëkkandoo? Mu ne guddi bëccëg doy na kéemtaan. Kuy guddi kuy bëccëg. Guddi kan la? Bëccëg kan la? Isa saaru xayru naas surtout waraahu wen xalla yawman falbasiru bahir. Baal boobu isa saaru xayru layli surtout waraahu naar wen xalla yawman falbasiru bahir. Dëgg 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 Cheikh Ibrahim am nay taalib yu fi bàyyi. Mission bi day dox. Mission bàyyi du taxaw. Bàyyi mu ne man soo mbir du jërmal. Comme du jërmal nag day dox ba faw ba saa taxaw. Pays bi du widd, xilaafa du widd mukk. Yàlla dugal na ko mukk. Xilaafa saari gii rek du widd. Pale bale ku fa nekkoon démb, Senghor dem ku fa nekkat, Abdou Diouf mu dem ku fa nekkat, Laye Wade dem ku fa nekkat, Macky Sall dem tey ku fa ne, kooku dana fa ne, Yàlla ko Yàlla yàggal, waaye dana dem kee nekkat fa. Pays Yàlla bi nii la mel. Ku dem rek keneen ñëwaat, ku dem keneen ñëwaat, ku dem keneen ñëwaat. Xilaafa googu du ba sax du taxaw. Te nag bàyyi nee na yow mi bëgg xam Yàlla, yow mi ne bàyyi xilaafa la, kaay ma ñu waxtaan ma rend la. Bàyyi ma ne walakin isaa romtal ilaha wa zikru alayka bi arkaani xilaafati wa sirri. Maa ngi lay dénk nga xam mbootu xilaafa yi, arkaani xilaafa yi ak mbootu xilaafa ba, mbaa doo xam Yàlla. Kon bàyyi mooy xilaafa, lan mooy mbootu, lan mooy arkaani xilaafa yi ak mbootu xilaafa lan la? Mbokki taalibe yi, nañu góorgóorlu baax, nañu am yitte ci Yàlla. Tey rek ma fi nekk, gaa dañoo toog te toog juddugul. Muqaddam yi da ngeen toog te toog juddugul. Muqaddam jóg leen ngeen liggéey, mbiri bàyyi xaajugul, xaajugul. Waaye nag loo ko bëgg a bëgg a liggéeyal dafa am foo jaar de. Laysa al birru bi an taxtul buyuta min shuhuriha walakin al birra man ittaqa wa atu min abwabiha. Buntu boobu soo bëggee jaar ko xam koy bàyyi ah fii ba di sax barxa comme nee comme naqari boo jaar foofu doo dem ak koo may doo waxal lu la neex rek waaye doo dem. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Ñun li ñuy wax nëbbutuñ ko, dañ koy wax nu ar seen barab di ko bind ci mbindam Baay lañ koy tontoo. Mbindam Baay Ñas mu ngi fii demagul fenn. Baay barki ne mooy Njaay jaas ji Baay doon rey gaay yi, jaas ji mu ngi takk dara ba léegi woowugut ba léegi woowugut. Mbindam Baay maa ngi nii na watta wattaaral kenn du ci wax. Ah Baay jëf nañu gis, wax nañu dégg, bind ba fi. Waaye kii kenn mëntu ko layal leneen ko la. Même boo fekkee da nga bëgg faydu, am na ñu naan faydu saani ba tey baax na, waaye dugal ma wax la faydu saani mooy lan. Bàyyi moo xool Yàlla, xool yonent bi, xool Cheikh, xool boppam, muy ñeent, muy lawal laaxi saari baat. Bàyyi ne yaa rabbi anil nii min ba taxa faydatan muy sharia, suma beneen faydu muy tariqa. Man bàyyi bi tawaali bàyyi méngo ko. Bàyyi na das na gaa yi fa faani min nii dorurul maani doona taamuli wala taani, waaye man saaxaha yasiru sayrul abdi yenil mahaarifi bi faydil madadi. Mbokk yi, mbokk yi, bàyyi métti na, bàyyi tàng na jër, bàyyi tàng na jër, bàyyi ku sa doo xam tàngal jër pour xam Cheikh Ibrahim. Fii bàyyi nekk tànk yi gudd lool, dawal nga uti Cheikh Ibrahim bu mu nekk daw. Bàyyi bi mu jógee fii lu ma déggee bàyyi de Sénégal mooy muntaha dunya, loolu léeb la, parce que Gambie ngi ci gannaawam, Casamance ngi fii, Mauritanie ngi fii, kon nu nekkee muntaha dunya. Kon foofu rab su ahlillahi faatula bi nu Koraan dafa la bëgg wax ne man Cheikh Ibrahim fi ma tawoon andi faydu bi frontière Cheikh Tidiane la, fa la bàyyi toog te fay bi nag ba faydu bi tàkk, bàyyi dana mbàtta uraatara no xajaban, bàyyi daw ci aw na xilaafa bàkku moom Cheikh Ibrahim sa difi na li sikraaka iktisaasu bàyyi ngay bàkku, bàyyi na fa ruuhi bi jismi tayrun sakana xasa. Lii ku xamul bàyyi doo xam lii. Bàyyi da ngay xam jahran, da ngay xam ci sirran wa jahran laylan wa naharan, dañuy xam bàyyi. Ñii na bàyyi ko du ko xam du dëgg.
Ñii ne faydu saani du dëgg. Ñii ne Baay amul xalifa du dëgg. Ñu ne Baay xutbu la du dëgg. Ñii ne seyru amut du dëgg. Seyru bàyyi ko bind. Yasiiru seyru abadi yeñil mahaarifi bi fay di man gi. Alxuraan moom lu wax ci seyru wajaana baynahum wa bayna qurra allati barakna fiha qurran zahiratan wa qaddarna fiha sayra siiru fiha layali wa ayamin aminin fa qalu rabbana baahid bayna asfarina wa salma anfusum fa adisa ajwajan kullu masakin inna fi zalika kullu sabarin sakur. Bàyyi na dëgg la yaa majzubu in lam tasluki fa anta abturun fa wayka fasluki yaa yow salik in lam tajzubi fa anta mawjubun fa zahir mansabi inama alkaamilu man qad jami'a al-maqamayn fa haza man sa jahana allahu min allasina qad jasaba haqqan wa yaslukuna. Bàyyi nee na Sénégal ñëpp duñ dugg àjjana. Fa Sénégalu ya wii bàyyil boobu soxla ma boobu wa anta la lawla ma salikun wala laa yataballaju. Demal.
أنت الذي لولاك ما ذر شارق
Walaw laa ka nur xaqi.
ولولاك نور لا يتبلج.
Léegi lu wax mu ne
تجلى عليك الله في الغيب واحدا بك الناس كل الناس يخطى ويفرج.
bikandaas aleyka salaatu llaahi suma salaamu.
عليك صلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا
Taxawat laa atal aleyka salaatu llaahi suma salaamu.
عليك صلاة الله ثم سلامه كغيث من الوجم سرية.
Isyata kon nag fa Sénégalu yawi taxta zilli Muhammadin wa yabuda rabban jala sa'nan muwahida fa masana sayan xayru asa fa sanhu saqimun alilun batilun lan ayda. Kon ruwayda kum ahli kansa lan taraw dari am naa xatama sa islam. Maa ngi nuyu ñëpp di leen zaara di leen ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Ibrahim. Léegi nag may na ma tuuti. Doomu Cheikh Ibrahim mu ngi toog te am lu ñu war suñu diggante ak moom te bool ko deful ma def ko. Doomu bàyyi mu ngi toog depuis ñu commencé ba léegi te ku baax ngi nii ki yàgg na ànd ak ñun ci xadara bi. Yaa ko wax léegi 1909 xam 29 xam nan 2009 ca gàmma gi ñuy wax jàmm gën. Keroog fan ma njëkk a gisee moom mii. Keroog moo waxtaan ba pare ma door waxtaan parce que dafa ñëw maa war a waxtaan gàmmu gi mu ñëw ma ne mukk comme doo bàyyi nga toog kay na ko def moom. Loo may tegginu xam-xam mu def ko ne ba fajar jot mu may ma benn 10 minutes, benn 10 minutes laa fa waxtaan keroog. Ba ma paree mu ne ma ah yow doo bàyyi xàqan nga, yow yaay wulu Cheikh Ibrahim, li nga wax fii réy na lool. Ñu ngi ndokk bi waaw ku mel noonu na gars yi bu ñu ci xadara bi tey nekk doomu Cheikh Ibrahim, nekk ay taalibi Cheikh Ibrahim, lu war taalibi li war ci moom. Ah kon lem lambale seen poos yi kenn ko lu waaye am nga génnee ko teg ko ci loxol Tuubaay mu dëj yëgati ko ñu xam ne at la teg ko ci loxo moom mii. Loolu mooy dëgg. Maa ngi nuyu ñëpp di leen zaara di leen ndokkeel. Asalaamaaleykum Cheikh Ibrahim.